Ya nga xam ne moo ko taaw, ñu ngi ko njëkk a tàmbalee ci daara Sëñ Abibu Mbàkke al imam bi nga xam moo nekk imam masjid Jaami Tuuba. Foofu la tàmbalee njàngum xam-xamam. Gannaaw bi itam nag la fa jógewaat ñëw fii ci Daaru Muxti, mottalee njàngam xam-xamam ci kilifa gu mag tedd bi ñëpp xam, muy Sëñ Abdourahmane Mbàkke Abdul Quddus. Foofa la jàngee xam-xam, am fa ay at, macha Allah. Ba mu fa génnee itam nag, Yàlla dimbale ko, ñëpp xam ne kii kaan fóore la. Waaye nag yemu ca, Yàlla dimbale ko itam nag, boo ba tey day gëstu, bind ay maqaalaat yu bëri, def itam ay muhaadaraat yu bëri, maanaam ay conférence yu bëri. Lépp itam nag mi ngi ko def ci fi aqli daawa al islamia, maanaam mi ngi ko def ci géewu woote islam ak saxal ko ak dundal ko itam. Kon muy ku ñu ràññee ci géew moom. Ba Yàlla dogal na itam nag ñëpp xam nañ xaraka daawee bi nga xam ne moo am ci Daaru Muxti, te ñu di ko dundal bu baax a baax ci weeru koor, ci biir ay conférence yu takk yu bëri, nit ñu bëri itam di jóge fu ne di ko teewee. Moom mii mooy ki jiite kuréel gi, mooy ki nga xamante ne bi itam moo koy taxawee at mu nekk. Defe naa ñi koy teewee xam nañ ko, ñi ko teewee itam defe naa ñu ci bëri ñu ngi koy déglu, di ko seetaan ci YouTube bi, ci internet bi, di ko seetaan itam nag ci réseaux sociaux yi, di ci jariñu lu bëree bëri, ndax ay bind la yoo xam ne ay yóbbal la yu nit mën a jariñoo. Kon kuréel boobu koy def moo tuddee Muassasatul Wafa bi huquqil iman, mooy kuréel bi nga xamante ne bi mooy matal kóllëre ci lépp loo xam ne mooy war ci ngëm, moo koy taxawee, moo taxawee kuréel boobu. Li nga xamante ne bi moom lañ bëgg a waxtaane nag mooy taxawaayu ñi nga xam ne ñoom la fi mag ñu baax ñi bàyyi ci lim ñu fi bàyyeel, lim ñu fi bàyyeel ci jikko, lim ñu fi bàyyeel ci xam-xam, lim ñu fi bàyyeel ci yitte. Loolu yëpp boo ko boolee mooy turaas. Loolee nag taxawaay bi nga xam ne moo ci war, ndax li tax ñu jël thème boobu mooy dañu ne bu fekkente ne taxawaay bi war ci loolu def nañ ko, dana doon njariñ yu bëree bëri ci ñi nga xamante ne bii ñoom lañ fi bàyyi, waaye dana doon njariñ yu bëree bëri ci génération yi nga xamante ne bii nag ñooy ñëw. Kon lépp itam doon njariñ ci lislaam. Moo tax ñu jël thème boobu ren jagleel ko Sëñ Ahmadou Mbacké mii mu war koo traité. Bu ko defee ñëpp itam nag xam taxawaay boobu nan la mën a demee, nit ñi itam mën a xam nan lañ ciy jariñoo. Kon loolu mooy thème bi. Di ñaanal Sëñ Ahmadou Mbacké nag ci njëlbeen balaa tàmbali, Yàlla Yàlla defal ko tawfiq, defal ko aafiya, waaye itam nag gën a dëgëral xam-xamam ba lii nga xam ne moom la bëgg a joxe ci xam-xam, Yàlla def ci ñun ñu koy teewlu dégg ak topp ak man koo jariñoo. Yàlla man na ko, Yàlla ko defal. Kon Sëñ Ahmad, bismillahi rahmaani rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi boroom dëkk bi di Sëriñ Xabbaan Jóob, di jaar ci moom di siyaar njaboot gi yépp, waaye di siyaar itam sunu kilifa yi nga xam ne fekk si nañ leen fii, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop mi nga xam ne moo doon tàmbali jotaay bi léegi, te muy jëmm joo xam ni waajur la ci man ngir diggam ak sama waajur, may jaar ci moom di siyaar mboolem ñi nekk ci lajna saqaafiya bi yëpp, sëñ Bàcci ak sëñ Murtada Fallu ak ñëpp rek, ngir bañ a guddal.
Dañoo wax ne nañu waxtaane ahamiyatu dawril xalaf fi ixyaai turaati salaf, mooy solo si taxawaayu njaboot gi am ci sàmm ndono li nga xam ne moom la leen mag ña bàyyee woon. Taxawaay bi ci njaboot gi war a am moom la ñu war a waxtaane, muy ndono liñ fi bàyyi, te mooy ndonol Kokki ak Cheikh Makhtar Ndumbe Diop. Insha allahu taala ci lu gàtt danañ xamle bu ñu waxee ndono mooy lan, danañ ko xamle, waaye danañ wax bu ñu waxee mag ña jiitu as-salaf as-saalih ñan lañ ci jublu. Ginnaaw loolu danañ xamle ñan ñooy alxalaf, mooy ñi leen fi wuutu. Danañ xamle nag dëkk bi itam di Kokki taarix bu yàgg bu am solo bi mu am, mooy histoire ak historique bi nga xam ne lépp dafa fees ak ay jëmm yu am solo ci réew mi, te def ay jeexit yu yaatu itam ci biir réew mi. Taarix boobu danañ ci dikk moom it, doog a ñëw nag ci ndono lool yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, naka lañ koy dundale, yan yoon lañ mën a jaar ba ndono lool yi ñu sàmm ko, dundal ko te mu dem ci loxo yépp. Xam ngeen ne bu ñu waxee ndono te mooy ak turaas, baat bi mu ngi jóge ci maddatu warisa bi nga xam ne génnul li nit ki di bàyyee ak njabootam rek ak lu mën a doon. Loolu lépp loo xam ni jëmm bàyyee na ko ñam ña des ginnaawam rek des na ko jàppe ndono. Ci alquranul karim baat bi saa yu rotee rek loolu lañ ci jublu. Gis nañ sayyiduna Zakariya alayhi salaam ba muy ñaan wax ne wa inni xiftu lmawaliya min waraayi wa kaanat imraati aaqiran fa hab lii min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ndax dafay ñaan ndoona lam fa nar a bàyyi Yàlla jox ko ñoo xam ne ñoo koy taawu, téye ko, sàmm ko ba teg ko ci yeneen loxo. Gis nañ sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, sunu borom wax ne wa waritha Suleymaanu Daawud. Daawuda, sayyiduna Daawuda ab yonent la, waaye Yàlla da ko baaxe jëmm ju sell ju ñuy wax sayyiduna Suleymaan di ab yonent itam, mu sàmm nonoom donn ko. Sunu borom léeg-léeg mu junj ci alxuraan wax ne wa taakuluuna turaatha aklan lamma, mooy yéen liñ leen fi bàyyil muy miiraas mu nekk ci seeni loxo, da ngeen koy jëfandikoo waaye du ngeen bàyyi xel ci li dagan ak li xaram. Kon fu ñu waxe baatub ndono rek ci alquranul karim ak ci làkk wu mën a doon rek, mooy li nga xam ne jëmm bàyyee na ko ña des ginnaawam. Loolee nag mën naa nekk alal, ni alquran waxe léegi wa taakuluuna turaasa aklan lamma, foofu alal lañ ci jublu, waaye lim leen di bàyyee mën naa nekk diine ak xam-xam ak njub. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne inna al ulamaa warathatu al anbiyaai, inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrathu al ilma faman axadahu axada bi xadin waafir. Xadis bi Abu Daawuda net li ak Tirmisi, yonente bi wax ne boroom xam-xam yi ñooy donn yonente ya, teg ce ne yonente yi duñ fi bàyyi alal ju ñuy donn, lañ fi bàyyi dañ koy dugal ci baytu maalil muslimina, ma taraknaahu sadaqa. Liñ fi bàyyi nag ñu leen ciy donn mooy xam-xam ak diine akum njub. Loolu nag ñi koy donn ci ñoom mooy yonente yi, mooy borom xam-xam yi. Kon ndono dana doon xam-xam ak diine akuk njub. Rasulullahi dara wax ne laa nuuras maa taraknaahu sadaqa, ci xadis bi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci wéram. Mu wax ne nun kenn du nu donn, nun yonente yi, liñ fi bàyyi lépp jullit ñëpp a koy séq, bokk ko, dugalaat ko ci lii jëmale kanam diine ji. Buñ gisee itam Sayyiduna Zakariya mi ma wax léegi, nga xam ne moom mi ngi jamonoonte ak soxna Maryama ak Sayyiduna Isa alayhi salaam. Waaye ba muy wax ndono le dafa xam ne yarisu nii wa yarisu min ali Yaquba, te Yaqub diggam ak moom sore na lool, ndax Yaquba mooy bàyyi Sayyiduna Yusufa alayhi salaam. Booba sax Sayyiduna Muusa ñëwagul, ginnaaw bi ay junniy at, junniy junniy at dox na seen diggante. Kon ndono loolu du ndonol alal, ndonol diine la ak leer ak xam-xam. Loolu it mënees na ko dégg ci li suñu borom wax ne summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, mooy xam-xam ak yoonu njub wi sunu borom leeral ci téereem bi itam mooy ndono loo xam ni dañ koy donnante, mu nekk ci ay loxo ñu di ko sàmm ba mu agsi ci ñi des ginnaaw, ñi nekk ci seen ginnaaw. Sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu anhu mas naa ñëw ca marché ba ci borom Majmau Zawaid muy Haythami, nett na ne mas naa ñëw ca marché ba wax na leen yéen dey yéen a ngi fii ci jabi te miiraasu yonente bi, ndonal yonente bi ña ngi koy séddale ci jàkka ja, ngeen nekk fii ci marché bi. Nee na gaa ñëpp daw wuti jàkka ja. Biñ ñëwee fekk ay kuréel ñiy toog di jàng xam-xam, ñee di tudd Yàlla, ñee di waxtaan ci diine. Ñu ak Sayyiduna Abu Hurayra ne ko yow day maa ra'ayna shay'an yuqsam, gis nu fi lenn lu ñuy séddale fii de, te waxoon nga ne nu miraasu yonente bi, ndonal yonente bi ñu ngi koy séddale ci jàkka ja. Leen fi gis daal mooy nit ñuy jàng alquran ak ñuy jàngalante xam-xam. Mu ne leen fa dalikum miraasu nabiyikum, loolu mooy ndonal rasulullahi lim fi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu dañuy dégg ne ndono buñ ko waxee rek ñoo ngi ci jublu li nit ki bàyyee ña des ginnaawam ak njabootam. Loolee mën naa nekk alal, mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk diine, mën naa nekk ay jikko yu rafet, mën naa nekk itam leneen ak leneen. Loolu kon mooy buñ doon tekki baat bi. Waaye bu ñëwee nag ci déggin wi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi am ci jamono jii rawatina, bari na luñ ko xamlee. Dañuy wax ne waaw, dañuy wax ni ndono mooy mbooleem li nga xam ne salaf as-saalih, mag ñu baax ña, bàyyee nañ ko xeet wi, moo xam lu jëm ci mbiri ruux la wala lu jëm ci matériel, ci diirub taarixu diine ji yépp, ca jamono yonente ba jamono ji. Loolee mooy ndono ne loolu mën naa nekk ay xam-xam, mën naa nekk sax ay aadaat, mën naa nekk ay funoon, mën naa nekk ay munjazaat madiya. Waaye lépp luñ fi bàyyi rek dañuy jàpp ne loolu mooy ndono li. Am na ñeneen ñu ko xamle ñoo xam ni moo gën a yomb nuñ ko xamle, te dañuy wax ne lépp loo xam ni aw mag bàyyee nañ ko seenu ndaw, mag ñooñee ñuñ mën a doon, ndaw ñooñee ñuñ mën a doon, loolee moom la ñuy tuddee ndono. Mën naa nekk ay pas-pas, mën naa nekk falsafa boo xam ni ak anam la ci dundu, mën naa nekk ay xam-xam, mën naa nekk ab aw doxiin, ab comportement, mën naa nekk aw làkk, mën naa nekk fànn, mën naa nekk sax umraan, mooy ni ñuy dëkke. Ngir bañ a guddal, gis nañ mag ñi amoon na nu ñu daa dëkkee ci seen kër yi, def ay kees, kër jigéen ñi, kër góor ña, bërëb bu ndaw ñi ak daara ji ak fa ñuy tërbiya ak ñay liggéey fa ñu ne. Kon dëkkiin woowu loolu ci ndono lay tàbbi. Kon ndono lenn li Luñ bind la, mu nekk xam-xam ak diine ak njub, waaye lenn li ay jëf la. Liñ bind mën naa nekk lu ne, mën naa nekk sax xasida guñ way wala wasiqa taarixiya, wax joo xam ni dañ ciy nettali lu aju lu amoon ci histoire, wala lu ñu sos, wala jumtukaay boo xam ni dañ koo yet fent ko, njëkk koo fent ci bërëb, wala mu nekk aw taalif, wala aw dëkkiin, wala ay dëkk, wala ay tabax, wala sax am misaal moo xam ne dañ ko yàgg wax ci biir dëkk bi, wala sax ay aada ak cosaan. Yooyu yëpp mën a tàbb ci ndono li. Kon ndono lu yaatu la. Bu ñu waxee nag ndonol Kokki, lan lañ ci jublu? Ndonol Kokki ci sama gisinu gàtt, jàpp naa ne mooy lépp loo xam ni Cheikh Makhtar Ndumbe Diop bàyyi na ko fi, wala ñu ko koy askan, moo xam wax la wala jëf wala xalaat, loolee ci ndono loolu lay tàbbi. Lépp loo xam ni itam njabootu Cheikh Makhtar Ndumbe bàyyi nañ ko fi, ñu leen koy askan, moo xam wax la wala jëf wala ay dëkk wala lu mën a doon, loolee ci ndono lay tàbbi. Mbooleem taariixu gaañu baax ñi mas a feeñ itam ci biir njabootu Cheikh Makhtar Ndumbe ci Kokki ak li soqi ko ci Kokki, loolu ci ndono loolu lay tàbbi. Ba ci sax anam gi ñu déggee woon diine, loolu ci ndono loolu lay tàbbi. Te xam nañ ne mag ñi ñoom seen manhaj bi ñu doon dunde diine ji leer na, mooy fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati ljunaydi salik. Ndono nag li nga xam ne moom la fi moom mooy ndonol Kokki ak Cheikh Makhtar Ndumbe, am na ci loo xam lu ñu bind la ak lu ñuy jàng, am ci loo xam ni luñ mën a teg baaraam la, luñ mën a teg loxo la. Liñ bind moom maa ngi ci doon gëstu sax, waaye seetlu naa ne li fi des bariwul lool. Lu mel ne al muqaddima al kokkiya bu Cheikh Mor Khoudia Kumba Diop ak Maunatul Balid bi mu way ci arud bu Cheikh Mor Khoudia Kumba, yooyu daanaka moo fi xaw a des ca lu bàyyi ko ca mag ña. Waaye jeexit yi bari na, mooy dëkk yi nga xam ne moom lañ sanc, njub gi nga xam ne moom lañ doon jàngale, jikko yu rafet yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, daaray alxuraan yi, xam-xam yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, loolu lépp day tàbb ci ndono loolu. Ndono nag sàmm ko lu ama am solo la, ndax ndono mooy ràññetle diggante nit ñi, ndono mooy tabax nit. Képp koo gis ñu xam ko ci kaw suuf, ñépp naw ko, ndonoom lañ sàmm. Te sàmm gi itam mën la ñàkk, ndax mooy tax mu mën a dem ci loxo yépp, mooy tax mu mën a tasaaroo, mooy tax ñépp xam ko. Kon ndono loolu yi nga xam nag mooy ndonol Kokki ak Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndumbe Diop, loolu lañ war a waxtaane insha allahu taala. Li ma ci wax lépp maa ngi koy delloo ci lu mel ne li Cheikh Moustapha Diop Cheikh Khoudia Lay bind te tudde ko madrasatu Kokki al islamia wa muassisuha Makhtar Ndumbe, ak lu mel ne al umda bu Cheikh Moustapha Diop Kokki, ak muxtasara ci siira Cheikh Muxtar Diop bu al bahis Serigne Mbacké Diop Xudar, ak nubza boo xam ni bind na ko moom Serigne Mbacké Diop ci xayaatu Cheikh Mor al Allaama Mor Khoudia Kumba, ak lu mel ne Zuhurul Basatin fii taarixi Sawadin bu Cheikh Moussa Camara, ak téere boo xam ni ki ko bind xëy na masoon naa nekk fii ci daaray Kokki, ñu di ko Abdul Ilahi Jaawara, mu bind téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Mahadu Kokki bayna al maadi wal xaadir, ak itam ay jataay yoo xam ne am naa ko ki jëmm, yenn yi shafahiya la, yenn yi mukaalamaat la haatifiya, diggante ku ñuy wax gëstukat bu mag ku ñuy wax sëñ Mouhamad Lamine Lo ak sëñ Mourtada Fallo ak ñen ñi ñu demee. Ñooñu Lii may waaj wax lépp mën naa ne foofu ci ñooñu laa ko jëlee insha allahu taala. Kon ma ñëw ci ñaareelu tomb bi, te mooy ñan ñooy as-salaf. Bu ñu waxee mag ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ndonali, ñooñu ñan lañ? Mag ñooñu mën nañ koo tënk ci borom dëkk bii rek, te mooy Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xam ne borom xam-xam bu mag la woon, doon jihaad ci yoonu Yàlla, di ko xam ni itam ay cosaanam am na ñu wax ne Waalo la, am ñu wax ne Fuuta Toora. Mu nekkoon wali wu mag, feeñ ci jamonoy 1701 dëppoo 1113 ci gàddaay gi. Loolu Cheikh Mouhamadoul Bachir ca Minanu Baaqil Qadim wax na ni fii jay qashin min hijratil muxtaari mawlidu jaddi kokkihil muxtaari wa umruhu jaddan yahillu ilma awrasa xisban wa afaada gunma. Ñaari bayit yooyu tënk na ci feeñu Cheikh Mokhtar Ndumbe ak génn addunaam ak mboolem at yim am ci kaw suuf. Wax na ne mi ngi feeñ ci jay qashin, te mooy 1727 lay tollool ci ati miladiye yi. Waaye mi ngi dund itam 53 at. Cheikh Mokhtar Ndumbe mi ngi feeñ fii ci Njàmbur, ci fi ñuy wax warak Njatar, mi nga ca Louga, ci bi iqlimi Louga. Waaye aw askanam wax nañ ne danañ koy lim ba ca Sayiduna Alxasan ibnu Ali ibni Abi Talibin karamallahu wajhahu. Maam Maxtar Ndumbe mi ngi tàmbalee jàng alxuraan ci loxoy waajuram wu góor. Ginnaaw bi nag wax nañ ne dem na Caameen Jolof ca Cheikh Massamba Thiam, jàng fas lëf. Ginnaaw bi jaar na Pire, jàng na fa lu bari ci alfiqhul islami, lu mel ne risalatu ibnu Abi Zeydin ak muxtasar Cheikh Khalil. Pire itam xam ngeen ne dafa bokk ci daara yi nga xam ne ñoo jëkk ci réew mi te gën cee rëy, ba tax na ñu bari ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci réew mi jaar nañ foofee, tàmbalee ko ca Ceerno Souleymane Baal ma sañci dawlatul aimma ca Fuuta, ak ku mel ne al imaam Abdul Qadir Kan, ak ku mel ne Ceerno Saïdou Taal, ak ku mel ne al imaam Maba Jaxu Ba. Daaray Pire jooji xam ngeen ne tubaab yi bi ñëwee lakkoon nañ ko. Daara ñu mag jooji nag Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndumbe Diop wax nañ ne jaar na fa. Ginnaaw bi itam la dem Mauritanie àggale fa am njàngam, jëlee na foofee itam ca ña gën a mag ci borom xam-xam ya fa ne. Buñ doon wax ay sëriñam ñi ko jàngal mën nañ cee lim sëñ Massamba Thiam, nga xam ne ci ñi ci gën a siiw la, te moom Cheikh Makhtar Ndumbe ci boom gis nañ mbindam moo xam ni mi ngi ñaan suñ borom jéggal ay sëriñam, tudd ca nag wa sayxi Massamba Thiam alladi darasani hada al kitab. Loolu sëñ Mbàkke Buso wax na ko, wax ne ñu bari ci borom xam-xam yi ci réew mi moo leen jàngal moom Cheikh Makhtar Ndumbe. Cheikh Massamba Thiam nag wax nañ ne lam fa jële ci moom mooy xam-xamu ilmul qiraati wa tajwid wa mabadi al ulum shar'iyya. Cheikh Makhtar Ndumbe dafa bokk ci borom xam-xam yi gën a mag ci réew mi, bokk itam ci kër yi nga xam ne ñoo gën a diggu ci réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu seeral na ko seere soo xam ni gisuñu mu wax ko ci ñu bari, ndax bi muy dem ci géej gi te ñu woo ko ca Ndar ca Jazaawu Sakurul Atuuf, wax na ca ne yendu naa ci dëkk bu boobu ñuy tudde Kokki, Alladi kaana wa qiltu fi alqaryati almusammaati bi Kokki daari Cheikh Muxtaar alladi kaana fi zamanihi sayida kulli man kaana fi ummati sayidina Muhammadin al Muxtaar. Ne yendu naa ci dëkk boobu ñuy wax Kokki di këru a Cheikh al Muxtaar mi nga xam ne mooy sangu képp ku nekk ci biir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom. Loolu nag seere su rëy la ju bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu day wane ne kon du woon rek borom xam-xam, waaye nitu Yàlla la. Ndax al wirdul qaadir bari na ñoo xam ne wax na ne moo leen ko jox, ci ñi ko njëkk a dugal itam ci réew mi ci la bokk. Bu ñëwee ci daara ji nga xam ne moom la taxawal nag moom Cheikh Makhtar Ndumbe, mën nañ ne dëkk bii di Kokki mooy daara ju mag ji nga xam ne ba mu jàngee ba lam war a xam lépp mu xam ko, li ko Yàlla baaxee ci xam-xam lépp mu am ko, daa dellusiwaat fii sañ ci dëkk bii di Kokki. Yàlla defit xam guñ xamoon xam-xamam, rawatina ilmu naxwi al arabi ak qawaidu luga al arabiya, géeju gum ci géeju woon tax nañu bari daa ko fekk si. Moom moo njëkk a siiw ci mën a jàngale naxwu ak dégg ko ak xam ko ci réew mi ci liñ wax. Wax na ne itam taalif na ci sax ab téere ci ilmu naxwi al arabi. Loolu gëstukat yu bari saxal nañ ko, waaye téere ba dafa laatu, jotuñu koo gis, dafa bokk ci yëréer. Waaye am na ñaari sëtam yoo xam ne ñoom it wuutu nañ ko ci bind ay téere, ku mel ne sëñ Samba Maram Diop ak sëñ Mor Xujja Kumba mi nga xam ne moom al muqaddimal kokki yëfi ne daara yépp ko xam. Mi ngoog Masamba Anta Ceebo, waaw, moom bind na ci ilmu naxwu. Mi ngoog Masamba Anta Ceebo, sëñ bi nee na moom it bind na ci al ilmu naxwu. Ilmu naxwu moom ci jamono ji, ci jamono jooja mel na ne fii lañ ko doon jàng see. Borom xam-xam yi nga xam ne fekk si nañ ko doon jàng ci moom, mën nañ cee tudd al imaam Abdul Qadir Alfa Hamdi Kan al Fuuti ak Cheikh Makhtar Naar Lo ak mi nga xam ne mooy maami sëñ Ahmad Sakhir ñoom, ak sëñ Makhtar Binta, ak ku mel ne sëñ Balla Touré mii maami waa Fass Touré. Ñooñu ñëpp fekk si nañ ko jàng ci moom. Ba tax na bu ñu doon wax ay taalibeem, daanaka réew mi doo tudd borom xam-xam bu mag, kër gu mag te amul ku jànge ci Makhtar Ndumbe ku bokk foofee wala ku jànge ci moom. Ba ci sax maam Maaram Mbakke wax nañ ne jàng na ci moom dara ci naxwu, donte maam Maaram mel na ne bokkoon naa ak moom di jàng ca Masamba Caam, waaye teewul Cheikh Makhtar Ndumbe jàngal na ko. Loolu borom isaaxatu sudaf wala sadaf an baadi ulama yi wolof muy sëñ ma Faal Faal junj na ko, wax na ko ca téere boobee. Ku mel ne Cheikh ma Lamine Sarr moom it jàng na ci moom, ak ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Kan mi ma waxoon nga xam ne wirdu Saadili sax la yoroon, teewul jàng na ci moom. Moo njëkk a àtte imaaratu Fuuta ca la bokk. Alqaadi Mamar Asta Kan, Mamour Asta Kan moom it jàng na ci moom. Ba tey ku mel ne sëñ Balla Paate Touré mi ma wax léegi ca Lappe jàng na ci moom, di bokk ci ay taalibeem yim jàngal. Sëñ Moodu Aysa Fall, ku mel ne sëñ Njàmbur Cheikh Makhtar Naar Lo mu mag ma, sëñ Makumba Lay ca Afe Lay, sëñ Kodde Anta Faaru Malo ca Louga, sëñ Njaga Fatim Jaañ mi sañ ci Njaañu Njaga, wala boog ñenn ñi wax ne Cheikh Makhtar sax moo ko sanci waaye jox ko ko. Sëñ Makumba Sekk Jóob mi nga xam ne doomi ndeyam la, jaar na ci moom, borom belal, ak lu mel ne sëñ Mayoro Ndaak Kebe borom dëkk ba ñuy wax Ngiig Fall, sëñ Ndaraame moom Ndaraame Escale itam ca Saalum jaar na ci moom, ak ñu baree bari ñoo xam ne buñ ko doon lim du jeex. Te ñii ma tudd nii ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo taawu diine ji ci réew mi, nga xam ne Ku jàngewul ci ñoom it jàng nga ci ku jàng ci ñoom ak yeneen i bërëb. Ndax Cheikh Makhtar Ndoumbé ku masaa jàng ci moom li ci ëpp da lay digal nga sanc ab dëkk. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo sanc ay dëkk ci ndigalam ñu baree bari lañ. Daara Deqale jooju ma waxoon nga xam ne Cheikh Massamba Fa Khoudia moo ko sanc, di doomi Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop. Moom sëñ Massamba Fa Khoudia moom yi jàng na ci Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru borom daa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñoom rek itam Cheikh Makhtar Naar Lo ma nga xam ne moo ko sanc, wax nañ ne moom Cheikh Makhtar Naar xam nañ ne mooy maami Cheikh Ahmad Sakhir mi nga xam ne moo dundalaat daara ji fii itam ci Kokki, ci ñi ko dundalaat la bokk. Fu mel ne ci la Daramaan, sëñ Daramaan Fakumba ma nga xam ne moo ko sañ ci ndigalul sëñ Makhtar Binta loolu la ko sance, sëñ Makhtar Ndumbe Diop la ko sance. Waaye Alxaaji Malick Si bokk na ci ña fa jànge. Lappe itam daara ja fa nekkoon te sëñ Balla Touré sos ko, gis nañ muy daara ju mag joo xam ne génn na. Kon loolu gàttal gi mooy réew mii moom ndonal xam-xam li fu waay jële xam-xam rek ci réew mi faw doo mucc ci ka la jàngal mbaa ka ko jàngal moom mais ka ko jàngal mu jaar si ci ku jaar ci loxoy Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop. Wax nañ ne téereb Lixmiraar moo ko njëkk a dugal ci réew mi, loolu wax nañ ko. Lixmiraar bu al allaama Muhammad al Muxtaar ibnu Buun al Njagani Sinqiti al Maliki. Bi ñëwee itam borom xam-xam yi gis muy téere bu mat ci naxwu ak tura yi nga xam ne moo ca ne ci Alfiyatu Ibnu Malik, ñu fonk ko daa ko jàng si itam ci moom. Ak njabootam nag xaw na maa tudd ñëpp léegi, mooy lu mel ne sëñ Masamba Faxujja moom yi ak sëñ Modou Faxujja ak Ngura Faxujja, Balla Faxujja ak soxna Fati Xujja ak soxna Anta Dikke ak ñetti des. Wax nañ ne saaxe war Fatma moom moo ko dugal ci lislaam, ba mu jébbuloo ci moom itam dugg ci lislaam, ci la sanc dëkk ba ñuy wax silmaxa. Wax ne silmaxa naa ci lépp loo xam ni suñ borom gërëm loo gërëmu ko. Dëkk bii di Kokki itam ci ndono loolu lay tàbbi, te muy dëkk boo xam ni wax nañ ne turam dëgg-dëgg mooy al madinatul munawwara, moom la ko Cheikh Makhtar tudde woon. Dëkk bi itam sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis nañ mu seere ci tuddal ko baat bu am solo, mooy dafa wax ne wa saraytu min tilka al qaryati al mubarakati maa kathirin min annaas wa ka anni saraytu bila musharaka. Ba muy rañaan di jóge fii dafa wax ne dëkk bu barkeel boobee fa laa jóge. Barke boobu nga xam ne moom la sëñ bi tudd nag feeñ na ci dëkk bi, ndax dëkk la boo xam ni am na taxawaay bu mag ci diine ji ak ci xam-xam. Jàngukaay yi gën a mag itam fii lañ soqi ko ba léegi itam ñi ngi fi. Muy dëkk boo xam ni yàgg na, ndax 1725 wax na ne ci lañ ko sanc, diggante 1725 ba 1723, ci jamono yi Dammeel may sa tend moo ko dogaloon. Waaye buñ xoolee réew mi itam kër yu mag yépp, njaboot yu mag yépp dañuy sëtoo fii ci dëkk bi. Biir yoonu murit moom mën nañ ne doo dugg ci kër goo xam ni fekkoo fa lu bokk ci Kokki. Cheikh Makhtar Ndoumbé mi ngi génn àdduna, génne ko fii ci Kokki ca 1754, dundam gépp di 53 at. Xëy na yëggul ci ay at ak i fan, waaye dund gu barkeel la dund. Ñi nga xam ne nag ñooy xalaf, mooy ñi leen fi wuutu te war a sàmm ndono li, buñ leen doon xam le mooy lu gàtt lay doon, mooy képp koo xam ne rek yaa ngi askanu ci Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndoumbé ak Kokki ak noo ca askanoo, moo xam ku jege nga wala ku sori ak foo mën a nekk, xamal ne yow ci.
Ci ñoo ñi war a sàmm ndono lii ci nga bokk. Kokki nag bala ñoo wax naka la ñuy sàmm ndono li, dañuy wax ne yàgg naa am histoire, ay jëmm yu tedd yàgg nañ fee nekk, boroom xam-xam yu mag yàgg nañ fee nekk, nit ñu sell itam yàgg nañ fi. Loolu dinañ ci tudd ñaari mbir rek. Benn bi mooy boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax al allaama Moor Xujja Kumba ak daaray Kokki, ñaar yooyu lañ jël misaal doo ko dugg nag ci li ci topp. Sëñ Mor Xujja Kumba moom réew mépp mën nañ dégg nañ ko, ndax dafa bind ci an naxwul arabi, qawaidul luga rek al arabiya, téere bu am solo, te mooy al muqaddima al Kokki yi bi nga xam ne moom la sëriñ bi yor nii, muy sëtub Maxtaar Ndumbe, feeñ ca 1701, bu ma juumut mi ngi génn àdduna 1783. Waaw, 1701 kooku Maxtaar Ndumbe moo ca feeñ. Waaw, moo ca feeñ. Sëñ Mor Xujja Kumba moom mi ngi feeñ ci 1830, am ñu wax 1832, ca Kokki foofee la feeñee, di sëtu Maxtaar Ndumbe, di doomi Masamba Anta Ceebo. Teel a tàmbalee jàng, ma nga njëkk a jàng ci waajuram sëñ Masamba Anta Ceebo. Ginnaaw bi la dugg ci daara yu baree bari di fa sàkku xam-xam ci Njàmbur, ba ca Pir jaar na fa, ca Kajoor. Ginnaaw bi dem na Gànnaar ba àgg nag ci dayoo xam-xam bu sore bu kawe, nekkoon ku yewwu te ñaw, di koo xam ni itam ku géeju la ci ulumi luga al arabia wal alaat, rawatina al arud taalif na ci, ak naxwu itam taalif na ci. Doon waykat bu mag itam, gis nañ li mu jokkalante ak alqaadi ma Jaxate Kala ci way. Moom nag ak dundam yàggul, ndax 40 at ëpp ko wala ba mu ko ëppee bëriwul. Wax nañ ne dafa génn àdduna ci jaan ji ko màttoon. Loolu yi nag gis nañ alqaadi ma Jaxate Kala defal na ko marsiya bu rafet, tàmbale ci naaliya naain abraa al ulama wa asbaqahum fi haybatin wa dahaa'i wa anbaani an saawarathu dailatun min arraqshi fi lmihraabi waqta ashaa'i fasaalat ala alxaddayni minniya admuun mata tumirruha raaxi tafuddu bi fujaayi fa lillahi aynun anqadat abaratuha bukaan fa dallat tanhami bi dimaayi. Xasida gu neex, te ku gis jokkalante yi jokkalante ak Xaadi ma Jaxate Kala, nga xam ne léeg-léeg dañuy sànnente ay ci way di ca waxante wax joo xam ne boo gisee da nga jàpp ne ñii seen diggante neexul. Loolu marsiya bi alqaadi yi def moo lay xamal wàccuwaay wi mu ko joxoon, te xam ne itam nawoon na ko itam ci xam-xamam, ndax ca biir marsiya bi wax na ne wa ayna min al ixwaani xibrun mushaacirun umaarihi fi l ashcaari kulla miraa'i wa fi lnaxwi wal aruudi wal ilmi kullihi nubaahi bila dambin lana wa qadaa'i. Ba tey buñ dee wax ndono li nekk ci dëkk bi, faw ñu tudd daara ji, daaray Kokki ju mag ja nga xam ne moom la Cheikh Makhtar Ndumbe sa sañcoon sosoon, ak ju mujj ji nga xam ne itam moom la sëñ Ahmad Saxiir Lo di sëtam sos. Kokki day dëkk bu siiwee ci xam-xam, bu ñu ko waxee rek saxel dem ci alquranul karim ak mbaax ak jëflante bu rafet ak jikko yu rafet. Di dëkk boo xam ne duñ ñëw ci xaala ijtimaaiya bi ak démographie bi, loolu day gën a guddal, waaye dëkk la boo xam ni ñoom ñëpp ay jullit lañ. Sëriñi Kokki yi fi jaar itam, sëñ Moustapha Diop Kokki lim na ko ci am alhamda, tàmbale ca Cheikh Makhtar Ndumbe ma sos dëkk bi. Ginnaawam ka ko fi wuutu mooy Cheikh Ahmad Fa Xujja, ba ci Njaga Isa mi nga xam ne moo dekkalaat dëkk bi, ba ci Ahmadou Aminata ak Samba Aminata, ginnaaw bi sëñ Balla Soxna, sëñ Modou Maam, sëñ Samba Koddu, Sëñ Modou Aminta Xujja, sëñ Mayib Awa Balla, sëñ Modou Marema, sëñ Modou Numbe, sëñ Cheikh Xëri Dieng, sëñ Modou Aminta ak sëñ Modou Dëbbu Dembo bi ngoog ak sëñ Modou Maam. Kon ñooñu mooy sëriñi Kokki yi nga xam ne noonu lañ toxtaloo ba ci nag sëñ Xabbaan mi nga xam ne moo fi nekk, yàlla na ko Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Muy dëkk boo xam ni moo njëkk a siiwee ci jàngale xam-xam, rawatina xam-xam naxu. Mag ñëpp daa fi ñëw di ko fi jàng si. Fi mu ne nii nag daara ji fi ne muy daara yi Cheikh Ahmad Sakhir Lo, di jëmm joo xam ni ju Yàlla defal tawfeex ci jàngale alxuraan la. Nga xam ne daaraam ña fa génne ci réew mi kenn xamu nu mu toll. Borom xam-xam yu mag ci réew mi fi mu ne nii jaar nañ fa. Ñun ñi suñuy waajur fii lañ jaar. Ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji rek, daara Cheikh Ahmad Sakhir ji, ngir nga xam tolluwaayu daara yi ak dayo bi, mooy ñi fiy jànge. Borom mahadu Kokki baynal maadi wal xaadir wax na ne du réew mi kese, Sénégalais yi dañ fiy jànge, waaye am na ñu jógee Mali, am na ñu jógee Mauritanie, am na ñu jógee Gambie, am na ñu jógee Guinée Conakry, am na ñu jógee Guinée Bissau, am na ñu jógee Côte d'Ivoire ak Burkina Faso ak ku mel fu mel ne Gabon, am na ñu jógee sax Congo ak lu mel ne Centrafrique ak Burundi. Yooyu yëpp ay nationalité yoo xam ne ñi ngi fi woon ci daara ji di fi jànge. Nga xam ne làkk yu bari la ñuy wax ci biir daara ja, wolof ak soninke ak bambara ak naar ak joola ak fuulaaniya ak séeréer ak mandinke ak soose ak yeneen i làkk ak français. Kon loolu ci nga xamee ne daara la joo xam ne ju mag la joo xam ni du rek réew mi, waaye Afrique gi itam jubluwaay la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon jublu di fi jàng si. Ñu ñëw nag ci naka la ñuy dundale ndono li nga xam ne moom la ñu bàyyee, naka la ñuy fexe ba dundal ko ci lu gàtt. Ndono du loo xam ne rek dañ koy wayantoo ak di ko màggal ak a barkeeloo kese, waaye lu ñuy dund la, lu ñuy sàmm la, lu ñuy tasaare la itam. Te ngir nga xam ne sàmm ndono baax na, ndax buñ ko sàmmut leneen da ciy tàbbi. Loolu dañ ciy jël li ñuy wax al ibratu, ibra bi man sabaq. Dañ ciy jël bind boo xam ne mën nañ koo jële ci ndonol Cheikh Ahmadou Bamba li mu fi bàyyi. Nga xam ne murid yi ak seeni kilifa ñu ngi ciy def yitte ju rëy ci sàmm ko, waaye teewul sëñ Basiiru ca jamonoom ca Minanul Baaxil Xadiim wax na ne am na téere boo xam ne dafa wax ne laibat bihi aydi talaamida, mooy taalibe yi dañ cee fo, te mooy dañoo dugal génne ci biir mbind moomu. Téere boo xam ne dañ cee dugal di ca génne ba mujj xameetuñ la ca bokk ak la ca bokkul, ba sëñ bi wayaat ko, mooy mu layinu sudóor la ko sëñ bi wayaat, muy Munawwiru Sudóor. Nga xam ne gis nañ léeg-léeg nga gis mbind moo xam ne dañ ko koy askan te ay njuumte nekk ca, mu wër la loolu bind ko moom. Léeg-léeg mu ñu askan ko xasida goo xam ne jiitu na ko fi ay junni junni at, lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin, maa ne man ca mujarrabaatu dayra bi. Léeg-léeg lu mel ne allahu hayyun samadun wa baaqi, nga xam ne ñu ngi ko koy askan te moom mi ngi ci al anzaamul mubaaraka bu Cheikh Mouhamad Ilmami. Te Cheikh Mouhamad Ilmami ba muy génn àdduna booba sëñ bi ma ngay jàng alxuraan ca Poroxaan, ak téere yoo xam ne moom boo gisee da nga xam ne lii defu ko, kindiirul aalamiina kafaaka rabbuka kam yëg fii ka waakifatan, ñu ay loo xam ne da lay wër ne lii sëñ bi defu ko. Ba ci tubaab yi sax dangay gis léeg-léeg ñu dugal ci bu xasida bushra boobu, bushra lana qad xawal islaamu ma qasada, ak lu mel ne sax faaqat madam ponti daatil xusni war rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami. Xasida boobu da nga xam ne sëñ bi defu ko. Te bushra bee ma njëkk a wax ne tubaab yi Paul Marty, xasida Paul Marty la, te mi ngi ci diiwaan yi. Loolu ci la ñuy yéege ne kon sàmm ndono moom daa mënta ñàkk, ndax lu ko mooy rek leneen dana ci tàbbi, wala ñu wëlbati ko dégg ko ci anam goo xam ne bokkut ak ga ko mag ña bàyyee woon.
Naka lañ koy sàmmee nag? Loolu mooy laaj bi. La ci jiitu mooy xam-xam mooy sàmm ndono, ak réer moom day màbb ndono moom. Xam-xam moo taawu diine, diine ji ci xam-xam lañ ko lay taayal. Imaamu Shafii dalaa wax ne lépp loo bëgg ci àdduna rek xam-xama ci gën a gaaw. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al axirata fa alayhi bil ilm. Loolu Alxasanul Basri nettali nañ wax ju xaw a mel ne noonu jóge ci moom ba ci Az-Zuhri ak Seydina Muaaz ibnu Jabal. Dañuy bañ a guddal rek, waaye ñoom ñëpp maase nañ ci ne xam-xam moom mooy li mën a téye mbir, mooy li mën a sàmm mbir. Waaw, kon xam-xam mooy li nga xam ne moo mën a sàmm ndono, ndax ndono day loo xam ni dafa lëkkaloo ak xam-xam, te réer moom day màbb. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayt al izzi wa sharafi. Sunu borom boo gisee ci alquran wax na ba tey sayidina Muhammad alayhi salaam ne ko wa arid anil jahilina, wax na sayidina Nuux ne ko inni aizuka an takuna min al jahilina. Bul bokk mukk ci réer, ndax réer du dundal dara. Ndono, rawatina ndono lii ñuy waxtaane, dafa lëkkaloo ak xam-xam. Buñ gisee yonente bi sax ndono lim nu fi bàyyee ndonol xam-xam la. Qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abadan kitaaballahi wa sunnata nabiyihi. Kon alquran la fi bàyyi ak sunna si, te loolu xam-xam la. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis nga ba muy wax li nga xam ne mooy am koomam itam da wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Te diine dafa ñëw di sàmm juróomi mbir. Juróomi mbir yooyee nag buñ ko seetloo dañuy gis ne ngir nga sàmm ko faw nga sàmbale ndono li. Kon ndono sàmm ko mënta ñàkk, ndax diine dafa ñëw ngir sàmm diine, te diine ndonol xam-xam lii moo koy jàngale. Diine dafa ñëw ngir sàmm bakkanu doomu aadama, te bakkanu doomu aadama la koy jox njub gam laaj ak jikko yam laaj mooy ndonol xam-xam ji nga xam ne moom la mag ñi doon jàngale. Diine dafa ñëw ngir sàmmum xel, te xel itam lii ab dundam mooy ndonol xam-xam lii fi mag ñi bàyyi. Diine dafa ñëw ngir sàmm derub doomu aadama, te mag ñi seen anam gi nga xam ne moom la leen nit ñi gisee, waaye xar kanam bi ñu leen di gisee mooy ndono liñ fi bàyyi rek. Lu ca taas rek day mel ni daa taas ci ñoom. Ndono loolu yi nag faw ñu jëm ko gëstu, dajale ko. Man jàpp naa ne ba léegi nii buñ gëstoo waras naa mën a gis lu bokk ca mag ña, ca lañ bind ca mag ña. Loolee nag des ko war a jéem a xeeñtu, jéem ko gëstu, xam ko njëkk moo ci jiitu, ndax ku xamut du sàmm dara. Sayyiduna Yusufa alayhi salaam ba muy laaj ñu jox ko lu aju ci wàllu économie ca réew ma, dafa wax ne ij'alni ala xazaa'ini l-ardi inni xafidun alim. Dafa xam moo tax. Yonente bi itam ndonoom li bàyyiwu ko kenn ku may borom xam-xam yi. Inna al ulamaa warathatul anbiya. Moo tax sëñ bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sëñ bu mag bi daa wax ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiraari bin nafsi wal atbaai fi tamali. Mooy bala ngaa nekk kilifa yor ay responsabilité, na nga jéem a xam lu njëkk, ndax boo xamut doo mën a taw, doo mën a téye, doo mën a sàmm loolee ngay waaj yor. Kon xam gi mënta ñàkk, dajale ko mënta ñàkk, waaye jëfe ko itam. Képp koo xam ne yaa ngi askano fii ci Kokki ak Cheikh Makhtar Ndoumbé, war naa am melo wuñ lay xamee woo xam ne foo dem yóbbaale ko, ndax am na lu ñuy séntu ci yow foo mën a ne. Kon ndono loolu yi ñi koy sàmm faw ñu di ko jëfe itam, di ko jëfandikoo, di ko melowoo, di ko doxee, di ko waxee. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum.
Waaye ndono loolu itam faw ñu tasaare ko. Tasaare gi itam li ci gën a gaaw, te tasaare gi mën nañ ne mënta ñàkk, ndax mooy tasaare diine. Ndono li génnul diine, ndax liñ doon jàngale lépp mooy diine ji rek ci anam gëm gën a wére. Te diine jooji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa ñaanal ñi nga xam ne ñooy dox ci di ko tasaare. Naddara allahu mra'an sami'a minna hadithan fa xafidahu xatta yuballigahu gayrahu fa innahu rubba xaamili fiqhin laysa bi faqihin wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yonente bi daana ñaanal képp ko xam dara ci diine ji, sàmm ko ba jox ko ñeneen, ndax nee na xëy na ña ngi koy jox mëneen la cee gën a jariñu. Daana wax itam ne yarisu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu tawil aljahilina wa intixaal almubtilina wa taxrif algaalina. Yàlla dina di tàggat ay jëmm yoo xam ne dañuy taawu ndono lii di ko sàmm ba dara du ko xajamal, dara du ci tabbi lu ca bokkul, ba teg ko ci yenn loxo, yeneen i loxo. Niñ koy tasaaree nag foofu la ñuy jeexale, mooy la ca jiitu mooy bindaat mbooleem loo xam ni am mbind la mu bàyyi ko ci mag yi. Loolu mënta ñàkk, faw ñu gëstu ko, bindaat ko. Sëñ bi jox na ma téere al muqaddima al kokki bi, waaye muqaddima kokki bi boo ko joxoon naar bu dëkk ca Égypte xëy na du ko mën a liir, wala dana ci am jafe-jafe, ndax mbind mi xëy na nun wolof yi ñoo ko mën a liir. Wala na ko bind ci anam goo xam ne dëppoog jamono te dëppoog ñëpp man koo gis, man koo yër. Waaye itam buñ ko bindee itam ñu def yitte ci tasaare ko ba mu àgg ci loxo yëpp. Ndax man téere yii neexu ba neexu, waaye man dégg laa ci am, am na tuuti lu ma ci gis waaye bariwul. Kon fexe ba mu àgg ci loxo yëpp loolu moo ci jiitu. Waaye itam warees na ko sarxu itam, ndax mag ñi niñ doon bindee, luxa bi ñu doon bindee rek, usloob bi wuute na ak sunu asali bi nga xam ne moo xew léegi. Kon sarxu ko ba tey niti tey yi man koo dégg itam loolu it mënta ñàkk. Waaye tarjama ko itam mënta ñàkk ba mu dem ci yeneen làkk. Waaye jàngale ko itam mënta ñàkk ba ndaw ñi itam xam njub googee nga xam ne ca la mag ñi nekkoon. Waaye taalifaat ci téere yoo xam ne day jël nag li ne ci biir nag di ko tas, di ko càmbar, di ko teqantal, di ko tegaat ci loxo yi, loolu it mënta ñàkk, mooy taalifaat ci. Waaye loolu lépp ngir mu am faw ñu soññi dooleel ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi. Kooku Yàlla defal na leen am nañ ay ndaw yu jàmbaar ci gëstu. Maa ngi tudd léegi sëñ Moustapha Diop al Kokki, maa ngi tudd léegi sëñ Mbacke Diop Xudar, nga xam ne moom nee na ma bind na lu xaw lu ëpp 400 téere ak yoo xam ne ay mbind la. Xam nga kooku buñ ko dooleelee nga xam ne lii ñuy wax ci Kokki lépp bind na ko fi ne. Kooku ak yi ni demee, te wóor na ma ne yeneen ñeneen ñu mel noonu ñu ngi fii ci dëkk bi. Kon ñooñu dooleel leen ci li dundalaat ndonoon la bokk, li koy sàmm la bokk, li koy tasaare ci la bokk. Waaye itam nii ñu def ni def ay waxtaan itam dana tax ñu gën a xam ñi ci bokk. Man mii fii laa bokk, waaye bari na loo xam ne ump na ma. Jotaay yu mel ni nag bu ma fi ñëwee dinaa xamaat lu bari ci li nga xam ne moo ma boole rek ñi nga xam ne ñoom laa fi dajal ak dëkk bi ak ndono lii, ba war a mën a xam taxawaay bi ma ci war a am. Kon di def ay nadawaat ilmiya mënta ñàkk, def ay musaabaqaat itam. Ñu ngi gis léegi gone yi di tari alxuraan ju leer, alxuraan jooju dafa bokk ci ndonal Kokki. Loolu itam lu mat a soññi la, lu mat a dooleel la. Def ay exposé itam yoo xam ni dañuy génne jeexit yi ñëpp teg ci bët, ñu xam ne kat seen maam yi ci lii lañ doon dunde, ci lii lañ nekkoon, te teewul ñu def liggéey yu rëy yi ñu daa def ci diine ji. Sénégal nag foofu lay jeexale, mooy bari na lu mën a jànge ci dëkk bii di Kokki, ndax Kokki moom dëkkub xam-xam la, dëkkub caada la ak aada ak cosaan la, dëkkub bu am civilisation la, ay jikko yu rafet it lañ fi yàgg xam, te mooy lu mel ne muñ ak dëggu ak dogu ak woyofal àdduna ak itam bëgg alxuraan ci seeni xol, di ci nampatal seenu njaboot, di ko jàngale itam, ak fonk diine, Fonk ñooñ alquranul karim itam, tey jëfe seen kem kàttan, woyof itam waxtu wu ne itam ñu fonk liggéey, di liggéey, di daan seen doole, dunde seenu ñaq, te am itam li ñuy wax muru'a, te mooy mbañum rus, di suuxat bennoog jullit ñi itam, ndax bërëb la boo xam ni léeg-léeg kuréel yi ci réew mi yëpp ak tawaif yëpp ak tuuq yëpp daje fi. Yooyu nag ay bind la yoo xam ni réew mi mën nañ cee jàng, waaye mat naa gën a feeñal itam. Sëñ bàcc seen laj na saqaafi bi am nañ liggéey ci feeñalaat liggéey bi nga xam ne moo nekkoon fii, mag ña doon ko taxawee ba fi mu ne nii itam ndaw ñi nekk ca tànk yooyee ba réew mépp mën cee roy. Boo itam buñ ci royee dana doon xéewal ci réew mépp, ndimbal ci réew mépp, tawféex ci réew mépp. Maa ngi jégalu bu baax ci xëy na lu ci matul, amoon nañ ci yéene lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaleykum salaam. Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Jazakallahu xayran. Cheikh Ahmad, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci li nga xamante ne bii andi nga ko ci xam-xam bu leer boo xamante ne bi yaakaar naa ne képp ku déglu te teewlu dana am njariñ lu am solo loo xam ne dana ko mën a yóbbaale ci li nga xam ne moo aju ci ndono lu am solo li nga xam ne moom lañu fi mag ñi bàyyil.
Jërëjëf, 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 ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Sëñ Bàcc, jërëjëf, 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 ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, jërëjëf, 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 jërëjëf. Alhamdulilah, alhamdulilah, amin, alhamdulilah, amin ya rabbal alamin, amin, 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 jërëjëf, jërëjëf.
Bokk na ci rek lu mel ne bis bii nga xam ne moom lañ taxawal, bu fekk dafay nekk meññetum la nga xamante ne bii lenn la ci meññetum la nga xamante ne bii moom la fi mag ñu baax ñe jëmbatoon. Sëñ bi wax na ko ci biir conférence bi, lim fi jëmbat mooy lan? Mooy alquranul karim. Sàmm boobu nga xam ne moom la doon wax, moo tax borom ci boppam ñaanoon na lépp loo xamante ne bii lu baaxaati la ak njabootam yàlla nañ ci bokk. Kon ñaan na mbaax sax biir njaboot gi. Lii di alquran mu taxawee ko, taal ci jur yu bëree bëri, mu dem fu bëree bëri, ñaanoon na yàlla na sax fii ci Kokki, nit ñi di ko dëgmal si, di ko fi jële si. Loolu mel na ne yàlla may na ko. Ku gis ni ko muhaadir bi waxee sëñ Ahmadu, yàlla yàlla dolli xam-xamam, sëñ Ahmadu Saxiir Lo taxawal fi daara ju rëy ju am solo ji, ak li nga xamante ne bi moom lay produire ci ay kaan, di ko produire ci ay fóore yoo xam ne fii la ñu génnee. Loolu kon day tegtal ne ñaan boobu nangu la, waaye day tegtal ne itam nag sàmm googu suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko. Mu mel ne itam sàmm ndono daa bokk ci sunna si yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ñu bëri ñaan nañ ko, dégg nga li mu ci wax ci yonent yàlla Yaquub, wax ko ci Yusuf, wax ko ci ñeneen ak ñeneen, yonent yàlla Ibrahim. Yooyu yëpp li muy tegtale mooy mag ñu baax ñi yàlla def ci ñoom baax, dañoo bëgg baax googee nga xam ne moom la ñu dundal ko ci ndigalal seen borom, yàlla sàmmal loolu leen loola muy wéy, ndax ci la texe jaam ñépp nekk. Kon loolu dafay lu am solo loo xamante ne bi sëñ Ahmad leeral na ko bu baax a baax. Kon rek bañ a guddal ñun, ndax xam nañ ne waxtu yi mi ngi ñuy dab lool lool. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko ñaanal yàlla yàlla taxawu ko, yàlla yàlla sàmm ko. Li mu nësër te yéene ko ci diine ji, yéene ko itam ci xam-xam, yàlla xam na ko, yàlla na ko ko defal ba defal ko ci lu kawe njortam, waaye lépp itam doon njariñ dellu ci jullit ñi, ndax loolu mooy yéeneen. Kon sëñ Ahmad jërëjëfati, sant nañ la bu baax a baax, di la dellu di la dalal itam nag, comme ni nga ko waxee, fii sa kër la, fii sa kër la ci sa ñaari maam yëpp, Maam Maxtaar Ndoumbé Diop mooy seen maam. Kon loolu tekkee na ne kenn nga ci biir njaboot gi, te bëgg nañu itam nga inxiraat ci biir njaboot gi, nga xam ne lenn lu ñu defati muy lu ñu nasaka nocci, loolu nga bokk ci biir. Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax, di la gërëm.